الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Mbokki téléspectateur u Nassirou TV, ñu ngi fii tey ci pays Maulana Cheikh il Islam Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, fii ci dëkkam bi nga xam ne moo ko sancal boppam, tuddee ko Medina Baye, nga xam ne Medinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee, dëkk bi gën a siiw ci Medina Baye Niass. Ñu ngi toog tey ak ñoo xam ne njabootam lañ, soppeem lañ, taalibeem lañ. Kii ci sama wetu ndeyjoor di sët di doom muy Cheikh Ibrahim Cheikh Omar Niass, mu ngi jàkkaarloog rakkam ki nga xam ne mooy PDG bu Nassirou TV, muy al imam Cheikh Mouhamad Cheikh Omar Niass. Ma si bëgg a seq ak ñoom léegi nag benn waxtaan rek boo xam ne bu gàtt la. Gan ñi bàyyee ko fu nekk ci àddina bi nag, ñu woy si ñu ci Afrique ak fudul Afrique. Mboolem xeetu doomu aadama yi Yàlla bind ñëw nañ, bàyyee ko ci juróomi continent yi, ñëw fekk si ñu fii ci Medina Baye. Ñu bëgg a def benn waxtaan bu gàtt ci lu jëm ci gàmmu gi. Li may njëkkee rek pour gàttal, gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, maa ngi jox Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim Niass, Nassirou TV mu ngi nii, Medina Baye ngi nii, gàmmu gaa ngi nii, gan ñaa ngi nii, rawatina sax fii ñu toog tey ci kër gi li fii gan. Noo bëgg a nuyoo gan ñooñu yow Cheikh Ibrahim, noo bëgg a nuyoo gan ñi, gan ñi loo leen di nuyoo, gani Baye Niass yi nga xam ne gàmmu gi moo leen tax a ñëw tey sax, ñoom gani yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ. Cheikh Ibrahim, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla di ñaanal Yàlla mboolem gan ñi nga xamante ne ni jugoo ko nañ ci ay barab yu fasantikoo, te dara taxut lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bëgg goog noonu ki leen ko jox mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, mi nga xamante ne nii mooy suñ sëriñ, xamal ñu lan mooy valeur yi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di tatagal, di leen di wax ne leen dëkk bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass daf daan wax ne bu gàmmu jotee na ngeen génn kër yi, xajal gan yi ak xol yi yaatu. Te tam Mawlana Cheikh Ibrahim daf ñu daan wax ne ñi ngeen gis, ñi ngeen gisut ñoo leen ëpp. Loolu yëpp ñi di ci bàyyi xel, di kontaan bu baax ci Nasri TV, di ñaanal Yàlla télé bi Yàlla samp ko mu jëm ca kanam ba bokk ci télé yi nga xamante ne ni yi ñuy gën a déglu la ci biir àdduna bi, ndax amuñ lu ëpp juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi doy na ci misaal rek ba mu juddoo li ko Yàlla terale, ndax ñëw na ci xadis ne yonent bi bi mu juddoo Yàlla dafa jël diamant blanc bu weex tabax ci 70 ndend, mooy ay villa ci biir aljanna, ak kontaan gim kontaan ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare mu jëlaat 70,000 ci ndend yoo xam ne diamant rouge moom la ko tabaxee, muy ci ndend ci aljanna, bégalee ko kan? Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee nañ villa bu nekk toll na ni àdduna bi ci aljanna. Kon yonent bi, kon Yàlla xam na ne kii mooy ñëw pour ne li ëpp ci xeetam mu ngi leen préparer pour ñu jëm aljanna. Waaw, comme Yàlla moom ci jëmmi boppam mi ko bind moo ci kontaane noonu, kon ñeneen ñi nga xam ne ñun dañuy taxaw dañuy wax naan fan la, fan ngeen teg mawlid, kon ñooñu loolu rek tontu na leen, ndax ñoom ñi ngi jaar xadis boobu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na damaa juddu ñu Indaale ay yére, ñu defar ma niñ ma war a defaree, ah, suturaal ma. Mu juddu, kaaba gi windeelu, bég ci ñëwam gi ñëw. Kisra nga xamante ne ni seen taal ba ay junne at la am mu fay, ah, mu juddu, benn buur tëddul ci lal keroog. Loolu yëpp mi ngi tegtale ne dañoo war a bég ci juddoom googu. Bu dul dara lu dul li ci Yàlla bég ba yokk aljanna rek. Kon kay lu Yàlla bégee kay ñun fan lañ jëm? Kon war nañ see bég. Di sant, di gërëm, di nuyu suñ xalifa ni nga ma waroon a njëkkee, fadilatu Cheikh Mahi Ibrahim Niass, di ko ñaanal Yàlla yàgg fi ak wér. Di nuyu imam Cheikh Ahmed Tijani Cissé, di ko ñaanal Yàlla wér, yàgg fi ak lool, ak naibu rasmi fadilatu Cheikh Mahi Cissé, di ko ñaanal Yàlla yàgg fi lool ak wér, ak mboolem suñ sëriñ si ak mboolem famille bi. Ñi ñëw nag, yal na leen Yàlla indi ci jàmm, ñu delluwaat ci jàmm, ànd ak mboolem ñaan yu nangu. Ndax képp ku jëm ci sa barabi sëriñ, boo sañoon boo demee, boo fa mbébétee dara, boo demee danga ko fekk sa kër. Ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim, ci barke bëgg gi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ne kenn mënu cee tolloo ak moom, yal na Yàlla fajee xaajo yi noonu. Yaa Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaam.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim, ñi nga wax noonu la, tatagal nga gan ñi, fàttali nga nit ñi ni Maolana Cheikh Ibrahim da daan wax ne yaatal leen dënn yi, yaatal leen xol yi, ndax dënn bu yaatu, xol bu yaatu moo gën kër gu yaatu. Wax yi tamit nga ne dañ daan génn kër yi, loolu ba tey moom la Medina def. Medina ngi nii tey, kër yi yëpp gani Maolana Cheikh Ibrahim ak gani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam remplir na kër yi. Ñun ñëpp tey kenn amatul néeg, amatul kenn foo mën a wax ne tey maa fa moom wala maa ko moom. Ku nekk yaa ngi ñaan ay gan di ñëw ci yow. Lu gan ñi bëri bëri ci nit rek, nit ki daf koy xeeb. Loolu mooy Medina, loolu mooy cër bi nga xam ne moom la Yàlla jox Maolana Cheikh Ibrahim ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nasiri TV ngi noonu di tatal galaak ganam yi, waaye ñu ngi toog ak PDG bu Nasiri TV muy Cheikh Mouhamad Al Imam. Imam, gan ñaa ngi sa kër, gan ñaa ngi ci dëkk bi, gan ñaa ngi ci kër xalifa bi Mawlaay Cheikh Mahamadul Mahi, yal na Yàlla yàqu fanam. Gan ñaa ngi ci fépp, bàyyee ko min shatta duwalil alam, ñëw pour fekkee si zikra ihtifaal mawlid Muhammadil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yonante ngi noonu, bàyyee ngi noonu, gan ñaa ngi noonu. Yow tey Cheikh Imam, boo doon digal gan ñi, kii dafa tatagal gan, yow boo doon digal gan ñi gannaaw bu ñu duggee Medina ba pare, loo leen wax ne leen nañ ko ut ci Medina wala nañ ko jéem a sàkku ci Medina? Yow boo leen doon digal dara tey rek, gan bu nekk war a yóbbu sëriñ ca, lan nga koy ñaax ci mu ut ko ci Medina pour yóbbaale ko sëriñ ca?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. بعد التحية والاحترام للمشاهدين والمشاهدات، وشكرا على هذا العرض الجميل، وأشكر الله تبارك وتعالى الذي من علينا بوجود سيد الأولين والآخرين، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم. والحمد لله الذي جمعنا في هذا اليوم، وأشكركم جزيل الشكر شيخ إبراهيم بتي الذي دائما يكون معنا في مثل هذه المواسم. كما تعرفون جميعا، الحضرة الإبراهيم تعرفونه جيدا، هو دائما يدافع عن الإسلام وعن الفائدة وعن الطريقة. وأنا في غاية السرور والفرح حيث أجلس معكم في هذه الأمسية المباركة في احتفال مولد النبي صلى الله عليه وسلم. كما أشكر أخي الكريم الكبير شيخ إبراهيم على كلمته الطيبة، على كلمته البليغة الفصيحة، وقد أفاد ما شاء الله وأخرج منافع كثير في احتفال مولد النبي صلى الله عليه وسلم ودافع هذا اليوم. كما أن الله تبارك وتعالى فرح بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم، وما أقدرنا نحن أحباب الشيخ أن نقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم. والحمد لله. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Comme li nga wax rek, sama mag wax na ne bés bi Buñ ci kontaanee jumuñ, parce que bu Yàlla kontaanee ñun naka lañ war a def. Nga laaj ma ne lan lay digal gan yi. Gan yi li ma leen di digal mooy pay bi rek, fii pay la. Pay nag mooy barab boo xam ne bu sell la, barab bi nangu ñaan, barab boo xam ne suñ nekkee ci waxtu barke ak weeru barke des na barab bi barke. Ndax gàmmu gi am na ñoo xam ne ñu ngi koy defee ci place bu nekk, waaye bëri na place yu ñu koy defee, dañuy tànn sens rek, waaye barab boo xam ne leer na leen ne fii moom barke fi, ñun mën nañoo seede ne Medina Baye ci la bokk. Kon dañoo wax ne jour bi tey ñetti sens moo ci ne, ndax ñetti sens yi mooy lan? Mooy waxtu wi ak weer wi ak barab bi. Weer wi barke na, amul sikki sàkk. Bés bi barke na, amul sikki sàkk. Barab bi tim barke na, amul sikki sàkk. Kon ñun mën nañoo yaakaar 100%. Barab bu barke ne boo fa ñëwee, alquran tontu na iqla'na alayka innaka bil waadil muqaddas tuwa. Soo ñëwee ba ci barab boo xam ne dafa barke, da ngay jëfandikoo aaya bi Yàlla wax: wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, xaysu anna al madina cheikh al islam al hadj Ibrahima Niass asbaxat min sha'airillah, xaysu fiha al masjid cheikh wa fiha cheikh Ibrahima Niass wa fiha wa fiha wa ma fiha. Kon bu ñu waxee ne Medina min sha'airillah, am na ñu koy tegtale. Yooyu nag boo ko màggalee day indi taqwa, te gàmmu gi liñ ci jublu mooy taqwa. Taqwa nag li koy maye mooy topp ndigal yi, bàyyi tere yi, ndax ci la lépp nekk. Am na ñoo xam ne li ñuy indi ci gàmmu gi mooy alal, mën nañ ko am. Yaa ngi dégg, wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan. Ku bëgg a xam-xam, mu ne Yàlla wax na ne wa ittaqullah wa yuallimukumullah. Kon li Yàlla wax ne màggal yenn barab yi dana mën dana may ragal Yàlla, mën nañ ko amee fii. Waaye nag dugg ci barab bi, barab boo xam dafa sell, ci waxtu sell ak weeru sell, defoo lu sell, loolu ndamang ci gàccang ci. Ndam li ci am sax mooy ñi jéggal la, waaye gàcc bi ci nekk mooy ku dugg ba ci nag juma di fa def loo xam ne nii lu du julli, kooku bàkkaaram dafay gën a garaaw. Lu du juma mën nga faa def bàkkaar ñu jéggal la, waaye nag boo duggee ba ci juma ji nag def loo xam ne du bàkkaar la, kooku moom maa tey la. Mi ngi mel ni nga dugg ci dëkk boo xam ne nii dafa sell, ci waxtu sell, ci weeru sell, ñëpp di sàkku barke, yow nga nekk ci leneen. Moo tax may digal ñi fi ñëw, nañ saqoo di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jàng salaatul fatih. Salaatul fatih ñu bëri ñu koy xeeb, waaye li may digal gan yi nañ koy jàng. Salaatul fatih am na doole de, yaa ngi dégg. Ndax ci salaatul fatih ci la Cheikh Ahmad Tidiane wax mu ne as-saadiqu fi tariqatina man araahu Allah tabaraka wa taala wird Tijaani a'zama al asrar wa Cheikh Ahmed Tidiane ayna sirri fala yatashawwaqu ila al ghuyubi. Mu ne taalibe Tijaan dëgg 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 mooy ki nga xam ne dafa gis ne salaatul fatihi mooy jëmmi asraar yi. Kon nag barab yu mel nii boo ci amee salaatul fatihi mën a tëg du ko wérdo, Yàlla yow fatihi li maa xuliqa, Yàlla ubbi la, naasir al xaq bil xaq, kook défense la, parce que ku la bëgg a demee Yàlla demee ko. Naasir al xaq bil xaq yi prothèse la, naasir al xaq bil xaq yi lépp la, parce que wa ma nasru illa min indillah, Yàllaa ko wax, in yansurkum Allah fala ghaliba lakum. Foofu lañ jëlee baat bi fatihi li maa xuliqa moom xam ko ba mooy miftaax kulli shay, yaa ngi wal xaatimi li maa sabaqa, da nga fi yàgg te mën na laa jiital, yaa ngi dégg. Wal haadi mënta ñàkk ci àdduna bi, parce que jub mooy lépp, yaa ngi dégg. Parce que maanaam lépp loo xam ne an na wa hadaynaahu najdayni jàng nañ ko. Moo tax salaatul fatih lay digal ñu bañ koo xeeb. Tasaaroon nag bëri na, waaye am na doole, am na puissance. Boo ñëwee ci gàmmu nekk gan, del jàng salaatul fatih. Te bokk na ci liy mayee barke ci bés bi, nga fexe benn julli bañ laa raw, ndax lépp looy màggal ba sànq julli mën naa wàcc ci yool bi lu may ngant, yaa ngi dégg. Fexe di julli ci waxtu yi, même bu jumaa ji xatee nga fexe waxtu yi bu mu la roy, bu mu la raw ci bés yu mel nii, bés yi barke daal bu ñu ko waxee nga ñëw fi. Li lay njëkk a may barke bi mooy respecter sa diggante ak sa borom, parce que da nga fay ñëw ngir jege borom bi, ñëw fi ngir jege nit ñi, Yàlla nga ñëw pour jege si, ut si woo fi nit ñi, Yàlla nga fi ut si. Bàyyi woon nañ ko benn ziyaara, ñëw ngeen fekk leen ma fi, Yàlla ngeen fekk, bi ngeen fekkee dem Yàlla ngeen fekk. Kon Medina bàyyi nee na fekkuñ fi ay jëmm, Yàlla lañ fi ut si. Boo ñëwee ne kon fexeel ba jubóo fekk sa borom, waxtu julli juróom, waxtu wasifa bi, moytu jëw, moytu njaalaw, moytu sàcc, moytu fen, moytu ci dugg ci loo xam ne bokk ci gàmmu. Gàmmu mooy màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu des Di jottali ñi ndox ñiy naan, ñii xidma nit ñi ñooy gën ñi leen xidma wut. Ah, rëy bañ a rëy, yëkkati bool joxe. Sama baay yàlla na ko yàlla yërëm, gis naa ko danaan tàngal ay kafe di yóbbu te mag la. Yooyu yëpp dañuy jàngal, mënoon na ko ñàkk def, waaye jàngale la. Yaa ngi dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne maanaam manaafi'u linnaas boobu ñuy wax ci alquran ci kaaba gi, buñ demee ñi nga xam ne ñooy nandal nit ñi ñoo koy jël. Barke du ci sëriñ rek lañ koy sàkku. Danga maa laaj ñi fi ñëw lan laa leen digal, dama ne barke du ci sëriñ bi rek lañ koy sàkku, barke ci jëmmi doomu aadama lañ koy sàkku. Yalwaankat bi toog mën nga amee ci moom barke ci teraanga boo ko defal. Waa ji nga romb mënul dara, mën ngaa dem jël barke bi nekk ci moom. Ndax teraanga moom barke tànk yaa ngi koy defal nit rek, ku yàlla bind rek doomu aadama la yàlla màggal, wala qad karamnaa banii aadama. Soo ñëwee nag màggaleel yàlla li màgg, yàlla màggal la. Ah, waaye am na ñoo xam ne ku solu dara duñ la màggal, ku amul xaalis duñ la màggal, ku amul sant duñ la màggal. Nekkul ne sëriñ rek mooy maye barke. Barke dañ ko wut ci mboolem doomu aadama yi. Ki feebar nga faj ko, mën nga am barkeem. Ki bëgg naan gàmmu jot na amul ndox nga may ko ndox, mën nga am barkeem. Ki ñëw ci jumaa ji faf sax yafsaxillaahu lakum, jumaa ji dafay xat nga puus xajal ko, gan la, mën nga am barkeem. Te nit ñi nañ yërëm suñ mag ñi, suñ paa yi, bàyyi rëjroo bi ñuy def ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne xale du dox ci kalam mag, hadis bu wér la. Xale du dox ci kalam mag, xale du buxanteeg mag. Nañ ormal nit ñi, ormal pay bi, ormal jumaa ji, ormal li nga xam ne moom la sëñ bi ormal. Te Medina Baye wax na ci lu ne, ah, tabqa maxqilal amni wal huda. Yaa ngi dégg jara zuyula anil xawaadiri. Yooyu yëpp nit ñu baax ñi wax ko ci. Ñun amuñ barab bu ëpp wala bu ëpp barke wala buñ gën a yaakaar ko Medina Baye Niass. Fii li Maam Baraam Niass waxoon, yàlla ko yàlla yërëm, mooy delluwaay bi, mooy naanuwaay bi, mooy tànquwaay bi, mooy barkeeluwaay bi. Te ñun barke am ñu ngi koy sàkku, yàlla ñu yàlla may ci barke. Al Ustaaz Ibrahima, loolu laa ci amoon. Xam naa ne nag qalilun, yaa ngi jawaabun qalilun, walakin hada ma fataha Allah alayya insha Allah wa bi barakatikum insha Allah ila mualliqin axar.
Jazakallahu xayran Cheikh al Imam, jazakallahu xayran. Ablagta wa akmalta wa adayta risalata walhamdulillah wa nashkurullah ala kalimatika alkarima albaliga allati abdaytaha bilugha al-arabiyya, bilugati al-arabiyyati imtisalan liaalamiyati cheikhi radiyallahu taala anhu. Man istamaa ilayka yaarif anna madinata Cheikh Ibrahim zikra mawlidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fiha laysa ka gayriha, li anna hadihi almadina ijtamaa fihi jamii ajnaasi albashar min shatta anhaa alaalam. Idan la budda an natakallama bi lugatin gayra lugati allati a'tadatha dawlatu Sénégal. La budda an natakallama bil arabiyyati wa gayri al arabiyyati, li anna Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu ja'alahu llahu xutban murshidan jaami'an jaami'an bi jamii anwaa il wilayat, jaami'an bi jamii anwaa il karamat, jaami'an bi jamii anwaa il maxluqat. Kulluhum az'anu wa amanu wa sharibu tahta mashrabihi wa tahta faydatihi. Lidhalika lama takalamta bil arabiyyati fariha ad-duyuf wa fariha alladhina al-musta'ribuna alladhina yatakallamuna al-arabiyyata, wa hadha ma kunna nu'ammiluhu an nastami'ahu min fika, ay minka. Wa nad'u Allahu laka wa litalfazati alkhayra wa salamata, wa an tasila hadhihi talfaza ila ghayatin ma kunna nazunnuhu aw narumu fawqa almarami fawqa alghayati. Innahu ala dhalika qadirun wa innahu ala kulli shay'in qadir aydan. Wa Cheikh Ibrahim aydan takallama wa tahaddasa. Wa Cheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ayam al-mawlidi wa ahla al-madinati kayfa kanu yastaqbiluna laylat al-mawlidi wa kayfa dhallu hatta al-ana yastaqbilunaha, walhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Ibrahim, déglu nañ Cheikh Mouhamad ni mu waxtaanee, Li ma gën a neex ci li mu wax, wax na ne ku ñëw Medina bul fo, bul caaxaan, utal barke, utal lu baax. Wax na dëgg. Baay Ridwaan lahi taala anhu moo ñu wax ci ay mbindam, te booba waxut ak taalibe yi, ñëpp la waxaat, parce que xamoon na ne ñëpp danañ ñëw, ku doo taalibe ak ku doo taalibe. Mu ne yaa ayyuhan naasu xallul hazla waqfu Muhammadan wa illa taraw ni dahra jiddu baraayi. Yéen nit ñi ba leen fo, waay waay waay, te teg leen fo caaxaan yeeg fo yi, ba leen fo te ngeen royal ma yónnent Yàlla Muhammad. Képp koo xam ne nag dangaa ñëw ci man wala nga aju ci man wala ngay wax ne ci man nga askanu, te ñu lay gis ci ay géey yu fo, wala nga ñëw ci sama dëkk bi di fo, wala ngay foxee sama yoon wi, wala ngay foxee diina lislaam, àddina yëpp danañ teg seen bët ne dogu naa ci bala te man banaa la. Te bàyyi ba xam ba ne banaa nit, loolu duhul lu simple. Dégg naa ko feneen muy wax ne ki nga xam ne nii dafa nangoo soobu suñ soobuwaay bi da defee ni ñuy defee moom ñu na ànd. Képp koo xam ne dafa toppi caaxaan di uuteeg ñun, di xotti sariyaatu, di ixtihaam ay muharamaat, di def yu xaraam yi, fa inna foofa dafa indi ne fa inna buraa'u minhu, mu teg ca ne fa inna naa laa nabra'u min ahadin illa an bari am illa ba'da an bara allahu minhu wa rasulahu. Xam nga loolu lu dangereux la Cheikh Ibrahim ne na ñun képp koo xam ne da ngaa ñëw ci suñ pays bi di fi fo wala nga fi caaxaan, te pays baay baay bi mooy l'islam rek, képp ko ànd ak man ci sama oote bi wala nga ànd ak man ci l'islam di caaxaan wala ngay fo, génn naa ci yow. Te man du ma génn ci nit gannaaw lu may ba ma wóoree ne Yàlla ak yonent bi banañ la. Man ku ngeen dégg na banaa ko rek, daf maa wóor ne Yàlla bana ko, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bana ko. Kon imaam, li nga digal nit ñi noonu la digalaat nga ñuy tamit salaatu ala nabi, ne nañ ci sax. Damay wax ne gàmmu gii su duwutoon la mooy salaatu ala nabi sax gàmmu la, mooy li nga doon wax léegi rek ci diggante borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne Yàllaa wax ne dagg naa tool di ci bay, malaaka yi fekk si nañ ma ci, kaay leen bayle ma. Ñu ne ko looy bay yow Yàlla? Mu ne salaatu ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Man maa ngi ci tool bi di bay, malaaka yaa ngi ci di bay, kaay leen bay le ma. Kon ñun ñi ñooy wax nañu bu leen gàmm, bu leen nangam, nañ wax Yàlla ne ko na bàyyi julli ci yonent bi. Te Yàlla bi muy wax julli ci yonent bi, yusalluuna la indi, baatab xarfu mudaari la indi. Yusalluuna, waxu ne julli na ba pare de, yusalluuna mooy ñu ngi koy def te duñ ko ba. Man ak ñu fi dul xaala wal istiqbaal, dégg nga, bi duni inqitaa sax du daggati, waaw, bi istimraar lay doo. Man ak malaaka yi ñu ngi julli ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yéen jullit ñi ñëw leen ñu bokk di julli. Waaye jullit ñi Yàlla woon ne nañ ñëw julli ci yonent bi, ñooñu ñooy ñi bàyyi ñes woo ne nañ ñëw ñu gàmmoo. Gàmmo gi lépp julli ci yonent bi la, ndax xaraka buñ ci def rek yonent la ñuy màggal, te julli ci yonent bi du la mooy màggal, ndax yonent kenn mënu koo defal dara, même ñaan sax kenn mënu koo ñaanal. Gisoo boo koy ñaanal Yàlla nga koy sant, allahumma salli, yow Yàlla jullil. Kon Yàlla ngay ñaan, ngay wax mu ñaanal la yonent. Yonent sax boo ko bëggee ñaanal Yàlla ngay wax mu defal la ko. Yow sax boo bëggee ñaan mënoo fabriquer sa ñaan ak bopp, da ngaa wax ne yow Yàlla jullil ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy suñu sang Cheikh Ibrahim. Kàddu yooyu tëjee pour ñu tëj émission bi, parce que li ñu mayoon ci waxtu technicien yaa ngi may joxoñ na ma jeex na. Kàddu yooyu tëjee yow.
Waaw, kaddu sant ak gërëm. Cheikh Ibrahim bi tey maa ngi lay bër bu set bu ma toogee ak yow damay kontaan, ndax macha Allah ci defar rek nga def ak sa wax ci pay bi rafet na te dafay jottale. Di gërëm suma rakk Cheikh Mohammed, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd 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 gudd, di ko ñaanal Yàlla lépp lum sembu Yàlla na ko Yàlla sottalee ci ay loxoom, mu yàgg fi lool ak wér, ndax rakk ju baax la, rakk ju jara ñaanal la pour Yàlla yàggal ko fi ak wér. Di fàttali mboolem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass kalimat wax bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass daf ko daan wax, mi ngi ci kaset yi, ndax wax boobu mi ngi ci kaset yi. Waaw, ndax wax boobu noonu dëgg la, ñun fekkee wuñ ba mu koy wax, waaye mi ngi ci kaset yi, ñu di ko rappeler bër bu set, ñu di ko dégg. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass toog fii nii ci tànt gàmmu gi pare, mu ne maa ngi leen di xamal ne jàmbu xeebu bii di wax ak yéen moom mooy buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy buntu Yàlla, waaye man baay mii di wax ak yéen maay buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekku jaaru ci man doo dugg. Waaw, yonent boobu noonu nag moo ñu indil xéewal yi ak juddu bii nii. Ñii ñaan Yàlla Gan yi ñëw yëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Yàlla nangu suñ ñaan, nangu ñaani mboolem jullit bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant, maa ngi gërëm, maa ngi kontaan ci yéen.
Cheikh Ibrahima, amin. Waaw imam, kàddu gaa ngi jeex, technicien yi nañ waxtu bi jeex na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am nga une minute wala 2 minutes pour wax looy tàggoo alamul islam yi, parce que yow bi ngay wax woon nga ne alamul islam yi yëpp nga.
ما شاء الله، شكرا أستاذ مرة أخرى، تحية يوم يلقونه السلام. وفي الختام نسأل الله تبارك وتعالى أن تكون هذا البرنامج ختامه مسك. Ñu ngi sant Yàlla benn yoon, di ñaan Yàlla jotaay bi liñ fi wax yëpp mu nekk li Yàlla wax ne sami'na wa ata'na, dégg nañ waaye topp nañ, parce que Yàlla waaraate yi muy waaraate yëpp dafay wax léegi rek ne maa ngi wax ak ulul albaab yi, wax na ci alquran hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Waaraate yi ñu def ci télé yi ak liñ fi dégg yëpp ñu ko moom mooy ñi nga xam ne hudan wa maw'izatan lil muttaqin, ñeel na ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Yal nañ ci Yàlla boole, yal nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahum allah ulaika humul albaab. Comme ni may tëjee rek, comme ni sama mag tëjee, mooy di la sant di la gërëm, ndax toujours ñu ngi jàngee ci yow. Boo toogee foo toog rek képp ku bëgg Baay Ñas dana kontaan. Waxi Baay da nga koo mokkal, boole ko xadis, boole ko luxal arab bi wér, comme li nga xam ne nii noonu la ko waa pays bi mii ne ci yow. Ba léegi dafa am ñu may oo ci bitim réew naan ma quartier général bi lu tax du ngeen ñu ko joxal Cheikh Ibrahim Biteye. Ñu bëri ñu ngi koy kas, ñu bëri ñu ngi koy ñaxtu, ndax maanaam dégg koo dégg, xam nga pays bi dafa laaj déggin, du mokkal ni xaraf yi rek, maanaam dégg pays bi dafa am beneen affaire. Déggin boobu nag wax dëgg Yàlla ñëpp seede ko, ma shayna illaa bimaa alimnaa. Kon looloo tax tey bi nga ñëwee ñu insister plateau bi, dañoo insister woon ne gàmmu gi du jeex mukk te feeñoo ci, ndax tey man yàgg naa la dugal ci émission, soo génnee ñeneen génn, fu ne bu ñu dugal sa bos rek da ngay gis mille vues dafay am. Ndax maanaam loolu yëpp nag maanaam du loo xam ne yow ko propagande, doo politicien, waaye soppe dafa am, ahbab dafa am, ansar dafa am. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ñenn nit ñi seen jëf yi dañ ko war di siiwal, seen sarax yi wala seen jëf yu baax yi siiwal ko moo gën. Ñu ne ko pourquoi? Te yow Yàlla wax ci alquran ne jëf yu baax yi ni ñu koy nëbbu ndax moom sutura. Mu ne non, parce que am na ñoo xam ne seen lu baax dañ ko war a fësal ndax fans yi ñoo tax. Ndax lu baax koo xam ne dañ koy roy, bu defee lu baax fans yëpp dañ koy bëgg a def. Waaye nag noonu lay war a moytee def lu ñaaw, parce que koo xam ne boo defee ñëpp roy la, lu baax rek nga war a def. Kon nag macha allah yaa ngi ci lu baax, yaa ngi ci plateau yi, sa mahabatu Cheikh kenn sikku ci. Kon ñu ngi lay ñaanal ci bés bi Yàlla dëgëral sa cër, Yàlla may la ndam, may la tawfiq. Di ñaanal sama mag Cheikh Ibrahima comme ni nga ko waxee, Yàlla matal ko ay projet yëpp, defar na daara boo xam ne kóllëre moo tax mu tuddee ko suñu xarit papa Cheikh Ibrahim Diagne ca Dakar, nga xam dafa yàgg ak sama papa, sama papa tuddee ko doom, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom it ñu ngi koy ñaanal, suñu mag la woon, mag ju baax la woon, mu gaañu. Cheikh Ibrahim sama mag tabax daara tuddee ko Cheikh Ibrahim Diagne. Barki dem rek laa toog ñu envoyé benn message di ma ko wax, fàtte naa ko wax sax. Pape Diagne yónnee ma ko, Mati Diagne ci Amérique yónnee ma ko. Moom it ñu ngi koy ndokkeel ci plateau bi. Xam naa danañ ko tuddee yeneen plateau, ndax plateau yi fan yi sama waajur lañ ko dippee woon, Alaaji Cheikh Omar Niass xarit, moom lañ tuddee plateau yi, di ko barkeelu, ndax fii moo nekkoon saalam. Te lii jàngale diine la te dana ko neex, ndax naasir xaq bil xaq moo fi ne, Baay Ñas lañ fi wax, yonentu lañ fi wax, pajimi islam la, kaddu islam la, moo tax ñu xam ne dana ko neex. Maa ngi tëj na comme li nga wax rek, nañuy tudd Yàlla lu bëri rek, ndax réew mi toll na foo xam ne ñaan rek la soxla. Ñaan nag conscience tranquille ku ko bëgg mënoo ko am feneen, xaalis mënu koo maye, hôpital mënu koo maye. Li Yàlla wax ne moo koy maye mooy lan? Alaa bi zikrillaahi tatma'innul qulub. Ki tudd lu bëri nag ak ki tudd lu ndaw du benn. Tudd Yàlla nag du kurus kese, tudd Yàlla kurus moo ci gën a tuuti, yaa ngi dégg, parce que tudd Yàlla ci wax ak tudd Yàlla ci jëf duñ benn, te ñëpp xam nañ ne jëf moo gën a gaaw wax. Kon Yàlla li mu wax ne faskurullaha kasiran du tee kurus rek naan ay 1000 2000 nangam ak nangam. Foog Yàlla mi ngi wax ju xóot boo xam ne du ñëpp ñoo ko mën a dégg. Anglais yi dañoo wax ne mention Allah very many so you will be successful. Te aaya alquran buñ firi la, waskurullaha kathiran laalakum tuflihun. Fi mu ne ñëpp ñu ngi bëgg bonheur, ñu ngi bëgg a yëkkatiku, ñu ngi bëgg a falu, ñu ngi bëgg a nangam. Léegi nañ tudd Yàlla. Tudd Yàlla ci jëf mooy li leen Yàlla may ñu ci tudd Yàlla. Waaye denc alal ju du jeex, denc ay milliards du jeex, ñëw ci barab wóolu Yàlla yi, barab bi saalihiin yi, di génn kenn kontaanu, joxoo kenn, kooku tuddul Yàlla. Ah, Borom alal yi ni ñu daan tuddee Yàlla ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy joxe. Ah, waaye nag bu fekkee dañoo téye li ñu am, Yàlla téye li mu am rek. Kon boo bëggee dara da ngay génne li nga am nga joxe ko. Ku joxe rek Yàlla jox la. Aati munfiqan xalafan wa aati mumsikan talafan. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbalee ñi mën a tudd Yàlla ci jëf, mën a tudd Yàlla ci wax. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi jégalu ci émission bi gudd bi mu gudd, di la sant, di la gërëm, di gërëm sama mag Cheikh Ibrahim Niass, di gërëm ñi nga xam ne ñoo amee woon barnaamij bi, Cheikh ak Adja Mati ak sëñ Saliou mi nga xam ne macha Allah mi ngi waaj a dem sax Paris ci émission boo xam ne invitation bi génn na, ñu ngi ci dox, passeport am génn na, nga ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla may ko ci tawfiq. Télévision bi dem na ba Nouakchott bi ñuy samp président bi jël na ko. Yow ma arafa bii passé ñoo ko waroon a def, waaye ay kayit yu manqué ci diggante accord diggante média yi nga xam ne moom la ñu waroon a seqal fële moo ko xaw a kii. Bi mu ñëwee ba léegi ci mu ngi jël wàllu pay bi. Télévision bi télévision ñëpp la, képp koo xam ne am nga xam-xam boo fi mën a waxee mën ngaa ñëw wax, xeebuñ xale xeebuñ mag, képp koo xam am na luy jëriñ nit ñi boo ñëwee danañ la dalal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati ko comme ni ko waxee, ñu ngi wax amiin ci sa ñaan. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, émission baa ngi noonu nekkoon suñu diggante Nassirou TV di joxe rendez-vous balaay gàmmuwaat. Da ngeen di Cheikh Ibrahima bi tey du nekk ki invité, waaye moom la ñuy invité incha Allah. Danaa toogaat journaliste ci kanam bala ñuy gàmmuwaat incha Allah. Yal nañ fekkee gàmmu yu bari. Nassirou TV cadeau baa ngi noonu, mooy cadeau gàmmu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني.